Abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi, ndax vidéo bu ndugal nga man koy am fii ci Daara J TV Mboro.
Mu ne noppi, noppi mooy bañ a bari tey wax ci lu dul turu Yàlla, bañ a bari tey wax ci lu dul salaatu ala nabi, bañ a bari tey wax ci lu dul tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala waxtaane gaa ñu baax ñi, wala lépp loo xam ne daf lay fàttali ëllëg. Ndax dañu ne man samata najaa, képp ku noppi da nga mucc. Waaye wax bu baree, donte li ngay wax du bàkkaarit, fàtte nga Yàlla. Da ngay daal di fàtte adduna, fàtte alaxira, fàtte ëllëg, fàtte traayu bàmmeel, nekk ci wax ji di wax ñu di la ko bindal ba bu yomal xiyaamee, téere bi nga xam ne ci la ñu bind li nga defoon ak li nga waxoon lépp day diis gën, te lépp da nga ko jàng. Te wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yeete gi muy yeete yàq-yàq wax, nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal. Nee na dana xalambaay ci xuri safara yomal xiyaam 70 nawet ci baat boobu mu waxoon. Seydina Abubakar radiallahu taala anhu fekk nañ ko mu téye ci lamiñam wi di ko xëcc. Ñu ne ko: "Looy def nii?" Mu ne: "Lamiñ wi daf maa rotal ca rotuwaay ba, moo tax daf maa tiitloo ba ma mere ko." Kon lamiñ bokk na ci li gën a lore ci doomu aadama, ndax nee ñu cër yépp buñ xëyee di ko mucc, ndax lépp loo wax ci sa lamiñ day jeexital ci sa xol, te daf cay des di taas boo xam ne feeg tuubuloo ko ba Yàlla jéggal la ko ba nga fàtte ko, daf cay des. Kon bu ñu sum
بسم الله الرحمن الرحيم.
Abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi, ndax vidéo bu ndugal nga man koy am fii ci Daara J TV Mboro.